Jaajëfal naa leen gars yi. Gars yi, dama bëgg ñu àndandoo dem déglu waxi borom xam-xam ak waxi ku amul xam-xam. FMI dëggal nañ li Sénégal def, mais xool leen Abdou Nguer, classe gu mel ni moom nga xamante ne ñoo fi teewal ñu lugal alalu askan bi di wax. Ndeysaan, dañuy wax ba jàpp ne li ñuy wax Sénégalais yi considéré nañ ko, fekk Sénégalais yi ay ree lañ leen ci tegal wala jéppi, parce que xam nañ ne ñii non, duñu ay nit, duñu ay façon nit yoo xamante ne ay maanaam duñu ay républicain quoi. Mais dañu déglu Ahmed Aïdara li mu ci teg, loolu ëpp solo. Après ñu defaat suñu analyse. Mais Ahmed Aïdara li mu ci teg, déglu leen ko bu baax bu ginnaaw ba ngeen déglu Abdou Nguer ba pare.
Yow sentiroo fu 2000 jógee sa poset. Soo ma bëggee sonal, da nga naan ma nan la ko jëlee. Tey FMI dafa wan Sénégalais yi ne Sonko mii di leen nax ay ati ati at, xaar leen ma wan la nan mooy nan lañ koy fajee. Mooy nga ñëw ne FMI: yow mi may lebal, maanaam yéen ñi may lebal, maa ngi leen di triandé. Ñu ne la mais eh bien alors ñun ñi lay lebal, loolu feeñul ci ñun. Léegi wax ñu ñooñu triandé avant ñu lay joxaat suñu xaalis. C'est-à-dire xaalisu ñeengo nga ñu jox, kon li ñu doon fay da nga koo ñeengo, mën naa dem wala nan nga ñu triandé? Parce que question bu simple la leen posé, maanaam lii ngeen wax Sénégal la ko doon def, ñun yëguñu ko. FMI moom nee na yëgu ko te feeñul tamit ci xaalisam. Kon léegi nu ko Sénégal doon defee? Laaj bi nag amul tontu. Laaj bi FMI laajoon ci eurobond ba tamit, eurobond ba amutoon tontu. Mooy nan ngeen lebe xaalis bi ak commission yi, amul woon tontu ba tey. FMI foofu daf ñu dañoo def penalty, mu téye ko ne patt di xaar, parce que xam ne tôt ou tard Sénégal dina ñëw soxla si. Te comme leb na, nanguwuma leeral lii mu leb nu mu ko lebee, bàyyil ma toog xaar ko. Tubaab bokku ñoog Sénégal yi nga xam dañuy jóg rek Sonko Jomaay jël leen réew maa ngoog. Tubaab yi newuñ foofu de. Seen alal lu ko génne xam nañ ko, fu mu dugg dañ koy topp, at bu jot, weer wu jot dañ koy surveiller di xool fan nga ko dugal. Kon ñooñu boo ñëwee ne leen sàcc naa leen, ñoom nag dina leen jaaxal trop. Nan nga def ba sàcc ñu? Nan ngeen def ba triande ñu? Nan ngeen def ba nëbb ko? Léegi nag rapport Cour des comptes rek lañ mënoon a xaar. Moo tax keroog bi ko yenn journaliste yi liiree, nee naa teel ngeen de. Rapport bi bi mu génnee 2 heures de temps ngeen mën koo toj, teel ngeen def leen ndànk. Bi ñu demee plus que waxu rapport moom fi mu ne daanaka fay na, parce que sénégalais yi catégoriquement xaaj yëpp dañ ko rejeté. Xam nañ ni lii ay tappale la. Ayib Daffé nag génn ca làng ga nañu faux rapport lañ leen jox, original baa ngi ca Jomaay, parce que fu original am rek am na faux nag. Leer na, Ayib Daffé moo clarifié carte gi ndax.
Ñu bàyyi la rek nga ñëw ci situation bi nga xamante ni Fonds monétaire international daal dina koy révéler.
Waaw, xam nga léeg-léeg réew mi damay dem ba ci yàgg di wax naan politique daal leen xamal naa la ko, bu yeboo ku yebu ba ko, ndax ñu baree bari dañoo gis ab injustice sociale, politique, économique, financière, nga ne nii lii mënul continuer, naa jóg xeex ko. Mais boo ca duggee nga xam ne yow maanaam ñoom ngay xeexle ngir injustice boobu, ñooñu ñooy ëlbati ko di la xeex. Am na fi benn opposition bu ma sa wax ne, benn opposant bu ma sa wax ne man damay ñaan Yàlla mu ne Ousmane Sonko ak Diomaye bu ñu am ndam, parce que bu ñu amee ndam ñun dootuñu dellu si waat. Man na ko yow day wax nga lu safaanoo ak sa sëriñ ba la mu waxoon, teew nee nga taalibe Cheikh nga, sëriñ Abdul Aziz Sy Dabakh radiyallahu taala, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin yaa rabbi.
Dafa ne mbir mi daal daa mel ni gaal, ñun ñëpp suñuy ëmb nga ca biir, ñii seeni jëkkër, ñii seeni jabar, seeni doom ak seeni ëmb, ñu ne ci gaal gi rek. Abdou Diouf di ko buux moom kay lépp loo ko bëgg a def na nga muñ ba yegg ca tefes ga. Tefes gi mooy mandat. Mën ngeen ni ci gaal gi nag te naan ko concentré wul ci li ngay def sëñ bi. Ah, man de dama laa bëgg a yokk lii pour ñu yegg fële.
Di ko ñaax, di ko dolli.
Waaw, mooy opposition. Mais nga ne gaal gi yàlla na suux. Dire la vérité aux Sénégalais que ñuy bénéficier wu ci ay milliards yu FMI yu dul jeex. Ñu mënoon nañoo ñëw rek fëlantal waa FMI, état continuité la, danoo ñëw rek indi milliards yi jóor.
Ñoom, ils ont préféré dire au tubaab la vérité. Vérité boo xam ne nag couteau à double tranchant, di nga dimbali yow sa peuple, dimbali waale sa bopp, pour bu ëllëgee lu xew ñu xam ne waxoon na ko. Xam nga loolu moom bu baax la. Waaye nag mën ngaa gaañ entre guillemets sa bopp ba gaañaale réew mi, entre guillemets. Noonu la ko Sénégalais jàpp, parce que yenn ci opposition soo gisee ni ñuy waxee mooy waa FMI nee nañu léegi na lépp leer, lu ko mooy duñu indi xaalis ñaw, duñu am xaalis bi doon jógee ci tubaab yi, duñu ñëw tey rek la Sénégal di dee. Chiffres yi ñu joxe nii tax na ba ñëpp dañuy ragal dugg na fi gën a fi, mais nañ ñu ragal ci dëgg. Abdou Fall moo gën ñu ñeme ñu ci tappale ak naafeq.
Ak falsifier ay chiffres.
Mooy tappale. Nga dem sa kër wala nga toog classe tricher ba Yàlla dogal nga jàll oral. Première question ba 13e question amu ci benn boo xam ne trouvé nga ko. Ñu ne waa kii dañ ne deux points moom moo ko manqué, mais kii comment il a fait ou bien comment il a fait pour avoir 398 points? Ñu ne deux points moo ko yóbbu deuxième tour. Ndeke yow sa lépp ci tappale rek nga ko laloon. Tu veux dire la vérité aux gens. Ñoom ñu ne il préfère wax nit ñi dëgg, te leer na leen ne bu ñu waxee nit ñi dëgg, mbir mi après day metti. Ils ont préféré souffrir avec la vérité que di ndaataatal ak gundaandaat ci loo xam ne nekkul dëgg. Du fa attention def. Ok, d'accord. Coow li jub jub kaw, ñu préféré kon xaalisu njëkk FMI ba laaluñu ko. Lu mel nii lañ déggoon. Bi yoon ñu ñëw, waa FMI yónnee naa leen journal bi tey Walfadjri li mu wax. Nee na entre 2019 ak 2024, 7 milliards de dollars, toll ci 4000 yu tëgës lëf ci ay milliards. Ñu ne ab bor boo xamante ne nii li booy naan kaaw dañ koo kaawoon.
Non, ça c'est grave. Te li ci gën a grave mooy doo dégg ay milliards, doo dégg ay millions, ay milliards rek ngay dégg, ay milliards ngay dégg. Te milliards yooyu tey xajoon na ci emploi des jeunes, xajoon na ci extra extra. Léegi loolu yëpp ay bor la boo xamante ne Sénégal da ko war a fay. Peut-être am na lu ci dugg ci biir askan bi, mais am na loo xamante ne kenn gisu ko. Non, c'est dommage. Ñi nga xamante ne ñoo jël alal réew moom, non, neexul ba neexul, mais ñooñu dañ leen a war a jël atte leen ba bu ñu leen di jugé, nañ ko def plénière boo xam maanaam nañu fexe ba Sénégalais yëpp di ko gis, ñëpp xam ne ñëpp seetaan audience bi, ñu xam ne ñii ñoo sàccoon alal réew, ñu ngi leen di yuuxu sàccee sàccee. Ni booy bi di def mafaal, nañ leen ko def, parce que ñii dañoo sacrifier dëkku lëmb. Let's go gars yi,